Alors am internautes yi safoo di seetaan Actubuzz TV, mbégte, contentement di leen jaajëfal saay su ne. Tey yéen a ngi fii seen émission Rendez-vous des artistes. À chaque fois, comme ni ñu ko daal defee rek, di dem seeti ndaanaan yi, dem seeti daal di dugg si rukk rukkaan yeeg yooyu noonu. Tey ñoo ngi ñëw invité ki nga xamante ne moom mooy Papa Kassé. Il se nomme tout simplement Papa Kassé. Balaa tuñ daal koy bàyyi mu nuyu. Papa Kassé, ñu ngi lay nuyu baax a baax.
Maa lay fay, mon frère Elmo. Naka mission yi nag?
Ñu ngi sant Yàlla.
Yaa ngi si jàmm. Salaamaaleykum, di bëggee ñëpp, di bëggee waa Dakar Plateau, Medina, Gueule Tapée, Fass, bàyyiwuma kenn ku lim juum. Bëggee sama gaay yëpp, surtout sama mbokk musiciens yi nag. Maa ngi siyaar bu wér a wér a wér wér.
Alors comme ni mu ko daal defee, kii mooy Papa Kassé. Yaakaar naa bu nuyoo rek dañ koy daal di gën a fàttali. Tey jii bu ñu la doon wax kan mooy Papa Kassé, pour gars yi la xamul, lan ngay wax?
Papa Kassé doo musicien la rek. Sama pap doon def musique. Sama nijaay mu juddoo si musique, yaroo si musique. Xam nga, ngentelee ma xaalisu musique aussi. Xam nga, doo def dara lu dul après don bi day jékki-jékki rek ñëw quoi. Moo tax mu dugg si nag.
Bu ñu nee Papa Kassé rek, si xel di dem si Aline Kassé. Lan nga bokk ak Aline Kassé?
Sama nijaay la nag. Moo sama papa bokk ndey ak baay.
Sa papa bokk ndey.
Moom laa njëkk a jouer aussi. Ma nekk booy bu ndaw, xam nga, booy gars yi ñàkk batteur. Fekk na sama pap, man sama pap moo jàngal musique. Sama pap moo jàngal musique. Mais sama pap balaa mu may jàngal aussi, maa ngi doon football. Yàlla aussi joué na si man lu bëri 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 bëri. Waaw, Fall Salsiros di koy ñaanal Yàlla xaree ak àjjana. Ma dem si groupe boobu tamit, ñu tette ma, ñoom tonton Balla Sidibé, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Ñoom Assane Kalabisi, Assane benn tonton Mor. Ma ñëw rek, gars yi ne kii doomu Pape Kassé la, doomu Aline Kassé la. Ñu ne ah, kon doomu Aline Kassé la. Booy ñëw, ma ñëw salsa bi di découvrir nag yenn affaires yi. Et tout le temps, xam nga, chaque jour may dem di jouer ji trois fois semaine bi salsa. Dem ba commencé, noonu laa commencé nag. Commencé musique bi nekk si man carrément nag.
Kon c'est-à-dire su ma déggee bu baax, musique bi ndondo la.
Waaw, naam nag doon fii boo yeewu di déglu musique, dama doon nekk booy bu ndaw di déglu affaire yi naan tel tel, ma tëdd sama néeg max sama benn cousin junior, musique bi naan tel, du ñu teree day déglu ba suñuy xol sedd ba soirée jeex.
Bëgg a dégg dégg, bëggul dégg dégg.
Voilà, bëgg a dégg dégg, bëggul dégg dégg. Moo tax am na ñoom bu ñëwee fi suuf kër gi day naan mais yow papa, nan nga mun di imaginer kër gi di am bruit ci kaw di mën a yéen lii yéen la sonal de. Ñun chaque jour, chaque jour, chaque jour lii la ñuy dégg. Du problème su ñun. Après noonu habitude bi daal, après xam nga deret rek. Dem ba dugg si yenn affaires yi, xam nga, commencé après dem di gëstu yu si yenn musiciens yi mag yi. Après dem Douta Seck nekk fa di gëstu bu baax, xam nga, te ba léegi nag ñu ngi si jàng bi. Ba léegi ñu ngi si jàng bi. Di ñaan Yàlla doon grand musicien Sénégal. Xam nga.
Alors comme ni ñu ko daal defee, yaakaar na ni ba tey Papa, tey jii bu ñu nee si Sénégal, bu ñu nee mënuñoo lim cinq batterie te kenn boole wala si tey jii, maanaam ma mati nga sa empreinte quoi. Tey jii Papa, ban à part sa waa famille, ban musicien nga maanaam nga njëkk a blanche kii wala? Batterie, waaw.
À part sama tonton Aline, Pape Fall, parce que sama tonton Aline, ñoom ay variété la ñoon def, salsa variété. Ak Ndeye Kassé, ñoom ay salsa variété la ñoon def. Variété da ngay jouer lépp. Xam nga, ma ne si variété bi. Après bu ma fi jógee, si la ma sam benn tonton ne ka am boole ak Pape Fall, tant que xale nga te am nga yenn don salsa boo xam te ne nga gën a gëstu. Ma ne ah, amul problème. Si laa dem gëstuwee salsa bi, nekk salsa bi plus de 2 ans avant may dugg si yenn affaires yi sax, yenn musique yu mbalax yi sax. Nekk salsa bi ay 2 ans. Sama père yi aussi ñu déglu aussi, di nga dégg, xam nga mooy loolu, mais da ngay déglu rek. Soo bëggee dara da ngay def dara. Di déglu, gëstu yenn affaires yi, comprendre nga. Noonu la demee. Après si laa soog a duggee si yenn saa yi groupe mbalax yi, te ba léegi damay jouer ay variété.
Bu ma ñëwee si li nga xamante ne moom mooy groupe mbalax yi, tey jii bu ñu gisee ay yenn artistes yoo xamante ni siiw nañ ko, su mel ni ay Sidi Diop, ay Soriba, ay artistes yoo xam ne siiw nañ, ay Tarba Mbaye, ñu gis la si ginnaaw ngay batterie. Lan moo la dugal si milieu boobu bi nga génnee si kii bi, relation bi? Parce que gars yi yaakaar naa am na ñoo xamante ni ñoo ngi batterie wala pour ñu dem si ténor yi day xaw a métti tuuti. Fan nga jaar ba dugg foofu?
Non, si ténor yi rek, liggéey la rek. Liggéey la rek, di gëstu, toog sa gàlle, job, tëju, liggéey la rek, du dara lu liggéey. Te ba léegi ñu ngi si gëstu bu métti.
Ñu ngi si gëstu bu métti, ñu ngi si liggéey bu métti, xam nga, parce que fii live bi nii, showbiz bi, boo surtout musique mooy loo xamante ne c'est international. Boo liggéeyul doo ko, loo liggéeyul doo si fayeeku. Foog nga nangoo liggéey, gëstu, xam nga. Après si laa nekkee sam benn frère Sori Ba, n'est-ce pas, xam nga ko, Petit Baara, xam nga, commencé di dugg si yéen groupe mbalax yi. Après sam benn grand Idi Kassé moom moo boole Tarba, si laa commencé jouer moom. Après ba fira bu juri nii, ay Elas, ay Petit Bara, Soriba, si laa commencé adopté si yenn groupe yi quoi, ay Ibro Naaju aussi. Di bëggee sama gars yi fa nekk ñoom ñëpp, sama gars yi kulim juum, sama copain yëpp leen bëggee, xam nga, wax gars yi big up, ñoo far.
Alors musique ba tey ñoo ngi ñëw si battle. Bu ñu nee musicien avant tout, bu ñu nee artiste, dañ naan orchestre bi. Tey jii est-ce que Papa ban orchestre la fixé wu? Da nga fixé wala da nga benn raquin nga boo xamante ne da ngay kii quoi?
Man nag, ah, musicien yenn, sama yenn musicien ñu ngi koy wax de. Nan yow booy xar matt rek nga fi nekkee. Non, man nag franchement parler, à part sama waa yàlla, si Tarba ak si Ibro Naajo laa gën a kii quoi, laa gën a fixé wu fu mu toll nii période bi.
Mosoo see si Diop?
Si benn jour, benn concert bu amoon Medina, si la ma Idi boole ak moom, mu ñëw, affaire yooyu noonu, xam nga. Jël ko benn concert fii Medina, mais di koy ziar bu baax Siri, bëggee naa la bu wéer a wéer.
Alors tey jii bu ñu nee orchestre bi, tey jii yéen si côté fayoor yi laay ñëw ak si côté yenn kii. Tey jii gars yu bëri maanaam nee nañ yéen maanaam da ngeen di sonn si artiste, di baatal ba sonn, te yéen du leen fay maanaam sax lu kii quoi. Maanaam bu benn kase génnee, artiste bi moo jël presque 90 %, yéen musiciens yi yéen a jël ay 10 % wala 5 %.
Non, pourtant nag gars yi ñu si sant seen bopp de. Man moom franchement parler, maa si sant sama bopp, maa ngi sant Yàlla bu baax moom si sound bi. Xëy na tamit ñoom ñi koy wax tamit mooy loolu, seen gis-gis rek lañ wax, xam nga. Mais kenn ku si nekk moom yaa ngi sant Yàlla. Musiciens yi moom franchement parler, kenn ku si nekk yaa ngi sant Yàlla, malgré que fii showbiz bi xaw na métti ci benn côté, mais da ngay sant di muñ, xam nga, parce que boo nekkee xale, surtout ma booy sama copain lay wax, sama morom yi, boo nekkee xale fu ngay muñ yenn affaire yi, mun see ñàkk nag yenn saa yi woykat bi, xam nga, mun see ñàkk di nga ñëw, xam nga, yenn saa yi doo gis loo xamante ne mooy, mais da ngay jàpp. Boo jàppee Yàlla baax na, Yàlla dina tijji lépp, parce que yoon yamul si benn yoon, yamul si benn, yàgg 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 dina mus a baax yi. Waaw, loolu laa gëm quoi.
Musiciens yëpp bu ñu duggee si li nga xamante ne moom mooy maanaam musique, ñoom seen rêve day nekk voyage. Tey jii ñii ñoo ngi wax man damay def musique pour bëgg ko, ñii dañ koo bëgg a def pour benn mbubboo ko pour bu ñu voyagé toog fa. Tey jii Papa, lan moo ko dugal si musique ginnaaw bi mu ko doon da koo dugal comme que nee na moom au début neexu ko woon, wala yenn musiciens yoo xamante dañ koy dugg ngir rek voyage, bu ñu voyagé daal di toog foofu noonu?
Non, man moom franchement parler, man moom ay problème voyage moom loolu problème si man, ndax jëy ma sama bopp, mais famille moo bokk, famille bu rëy la. Xam moom la wax, man ñaan naa Yàlla sama maam Ibra Kassé lu mu fi def ba ñëpp dégg ko, ba ñëpp dégg ko, ñu jaar foofu si kàttanu Yàlla. Te si kàttanu Yàlla gëm naa ne loolu dina am ji, ndax sama maam Ibra Kassé amul lu mu deful si musique Sénégal. Di koy ñaanal Yàlla xaree ko àjjana. Si kàttanu Yàlla gëm naa ne loolu dina am ji, parce que sama maam dafa am lu mu def si musique, surtout musique Sénégal, te loolu dañ koy sàmm. Noonu la demee nag, incha Allah.
Papa, kon mos nga voyage wala mosoo voyage?
Non, man nag mosuma voyage.
Dama ko.
Non.
Mosoo ànd ak benn kii ngeen préparé bay waaj a voyage ou bien wala mooy loolu, wala kenn mosuloo fa proposé yooyu noonu, xam nga artiste yi ngay àndal?
Si, mës na am nag. Mës na am, mais bu ko Yàlla tuddee rek, bu waree am rek day oyof tollu.
Bu ma ñëwaatee si maanaam si voyage, dama ñëwaat si kese yi. Tey jii comme que nee nga yéen a ngi sant Yàlla, kese bu gën a rëy si musiciens yi ginnaaw mu ñaat la booy xayma?
Ah.
Bu gën a mag.
Franchement parler, loolu ça dépend rek, affaire yi moom dollar rek day yéeg di wàcc rek.
Dégg naa ay 20 000 la leen jox.
Non.
Des fois 15 000.
Loolu la gars yi waxam la gars yi Boy, yow sax yéen yéen ci internet bi ñaan ngeen ci fayeeku.
Damay laaj parce que jàkkaarloo naa ak yow kay. Xam nga damaa dégg tey jii Waaw, xam nga ñun non bokkul. Tey jii xam naa patron yi la gars yi, ñun moom dañuy kii, mais yéen kenn si yéen moo génn ne yéen ay 20 000 francs la leen di fay par kii, te 20 000 francs Waaw.
Non.
En tant que yow mën nga leeral.
Mais
man dama la ne maanaam prix bu gën a mag si yéen, ñaata ngeen fayoo ko maanaam?
Non, ça dépend rek, mais doo ko laaj gars yi ba xam musiciens yi, laaj leen ba xam ñaan lay fayeeku.
Yow Ah.
Yow ñaan ngay fayeeku? Yow sa contrat ñaan ngay fayeeku?
Xam nga yéen maanaam c'est ça, ñun bokkul. Maanaam yéen ñamoon ñun ku si nekk peut-être ñun fu lu ñuy fayeeku, ñun ñu ngi si sant Yàlla. Tey jii bu même fu ñu mënoon dem si àdduna dañuy ñëwaat. Mais yéen kenn si yéen, maanaam si yéen musiciens yi, maanaam guitariste si Diop bi moom génn na dem parce que nee na moom carrément que moom sentirul boppam si li nga xamante ne moom mooy si kii, parce que yéen du leen fay déjà bariwul.
Kan moo ko wax?
Guitariste si Diop bi, je pense que déglu nga jooyu parce que musicien nga, tu vois, carrément nee na yéen ay 20 000 la leen fay. Est-ce que 20 000 yooyu noonu wala boog mën na leen a yor? Parce que yéen da ngeen a bëgg sañse, bu ngeen dem soirée jën bëgg a génne daal bu bees, yére bu bees, xam nga, passe aller retour, bon, reer yeeg yooyu, est-ce que loolu yëpp seen période seen dina ko mate?
Non, fay bi moom. Dëgg fa neex Yàlla. Nice de pourtant. Ah, nice de. Yenn saa yi Ah.
Yegg na 40 000? Yegg na 40 000?
Boy, yow ñaan ngay fayeeku, mais yow nangu woo wax ñaan ngay fayeeku bu bëgg man nee la lii lay fayeeku lii.
Pas yow, man néew ma la yow la ngay fayoo ko.
Ah.
Mais dama la ne yéen seen fay bu gën a mag si yéen, xam nga yéen ku si nekk bokkul fay.
Suñu fay. Ah. Non, ça dépend nag, am na yenn programme yoo xamante ne doo mun compter si fay. Même soirée sax, yenn saa yi nga ñëw affaire yi neex, ñu fay leen ngeen gis seen bopp. Yenn saa yi mu ñëw affaire yi nakari, ñu jox leen, mooy loolu. Xam nga après da ngay obligé dem, mais nice de pourtant dina métti trop, mais da ngay gëm Yàlla rek, xam ne lu war a am moom day am moom. Waaw, boo muñee nii rek dina métti trop. Parce que tamit woykat yi tamit ñoom mooy loolu chaque jour, xam nga. Yenn saa yi, mais am na si ñenn ñoo xamante ne nag bu neexee da nga koy sentir. Bu nakkaree nañ la woo téléphone. Nee la nii la demee, neex neex nii. Xam nga, mais yow loolu idée boobu noonu sa ay problème mu xaalis bi sax du nekk sa affaire quoi, ndax bu dee daam loo xam te da nga ko bëgg, doo si contre loolu. Di si xalaat ay problème ay xaalis bi laa fi am, lii ah lii ah lii ah lii. Non, doo si compte sax. Doo si compter. Yenn saa yi da ngay ñëw soirée yi affaire yi neex, yenn saa yi nga ñëw mu métti. Mais xam nga, mais yenn saa yi da ngay jouer ji feneen. Yenn saa yi mën nga dem jouer ji ay diine pare enchaîner dem soirée. Yenn saa yi nga jouer ji mariage enchaîner dem soirée. Yenn saa yi nga jouer benn rek.
Maanaam tey jii boo déggee ba baax, c'est-à-dire lu may waxee tey jii, da ngay gis benn artiste boo xamante ne moo nekk devant. Tey jii artiste bi bu demee ba siiw, mën na nekk millionnaire, xam nga ñu ne kër gi artiste bi rek moom oto bu nice bi, mais à chaque fois duñ ko gis si musiciens yi. Yéen si ginnaaw tey jii artiste bu fayee ko benn 10 millions, yéen benn 30 000 leen wala benn 40.
Xam nga yenn saa yi da koy gën a wàcc. Yenn saa yi mu ëpp ko. Ça dépend. Yenn saa yi nga am concert yu mag dem affaire yi neex nga sant sa bopp. Yenn saa yi nga dem nit engagé benn concert bu mag, ngeen dem dëkk ak dëkk te du neex.
Te du neex.
Noonu la demee quoi. Affaire yi noonu la demee. Yenn saa yi nga dem mu neex, yenn saa yi nga dem du neex. Yenn saa yi nga dem encaissé sa xaalis bu ëpp. Yenn saa yi nga dem.
Mu gën a
Ça dépend quoi, waaye mu gën a moyen. Noonu la demee.
Tey am benn affaire bi nga xamante ni dal na sa frère si Diop, yaakaar naa comme musicien mu doon dem tourner fi nga xamante ni moom mooy fële sa Italie, jaar fa dem Allemagne, mu yóbboon ay musiciens yoo xamante je pense que ni am na boo leen xamul ñu bëri xam nga leen si, ñu daal di ñu si bëri daw. Tey bi nga yëgee loolu en tant que musicien, naka la def?
Waaw, dégg naa ko de. Dégg naa ko de, dégg naa loolu, xam nga. Mais man bugguma si xuus. Ndax new ma si orchestre boobu te franchement parler yëguma seen yenn affaire yu bëri. Comprendre nga, man maa ngi fii nekk sama gàlle, dem jouer ji, ñëw répété, dem nekk ak sama copain bégeex ñoom. Am na yenn yu bëri yoo xamante ne du ma ko yëg quoi. Yenn saa yi bu demee ba kii si laay soo yëg, mais du ma am jot boobu noonu quoi. Comprendre nga? Jot boobu laa dul mën a am quoi. Loolu la.
Mais xale yi sax ñoo ngi koy waxtaanee. Je pense que yow comme que yow musicien nga, loolu boo nee yëgoo ko genre yooyu noonu da ngay kii yëg nga ko, mais maanaam en tant que musicien laa wax, en tant que musicien bi nga yëgee ni Sidy Diop orchestre am xaaj bi daw nañ, yow en tant que papa nga nekk batteur, lan nga yëg quoi?
Mais nit ñi dul benn rek. Xëy na ñooñ dem toog seen xel a toll foofu rek. Seen xel a toll foofu. Xëy na tamit daa am loo xamante ne benn objet boo xamante ne tamit ñoom loolu lañ réagir quoi. Xam nga looloo tax seen xel toll foofu aussi. Ñu dem toog, xam nga. Loolu la quoi.
Nit ku si nekk tamit, décision boo dem jël, boo munti jël tamit, toog nga xalaat si bu baax a baax a baax a baax. Moo tax xam naa ñu def loolu. Mais nice daal.
Ay yaakaar naa ay Aliou Sips, ay njàpp ñu xam nga leen bu baax.
Waaw, xam naa bu baax.
Waaw, tey jii mbaa benn relation bi ngeen am, da ngeen déggante wala genre wala déggante wala?
Non, njàpp xam naa ko nii, xam naa ko. Yenn saa yi dañuy football ak seen équipe bi ñoom. Mais alu Chips xam naa ko ndax ñoo doon géndoo si Petit Bara. Xam naa si ñoom Père Bouba, seen yenn ay mbay tama aussi, seen groupe bi ñu bëri xam naa leen. Ba si Daawda, yenn saa yi ñooy géndoo si Ibro Naajo. Ak yenn problème programme ay dil, yenn dil yoo xamante ne ñoo koy géndoo ba si ay studio yooyu noonu.
Yaakaar naa comme ñoom ba tey si maanaam daw bi nga xamante ne daw nañ ko, parce que tout récemment ñoo ngi gis benn rakku ñoom kii bi, comment dire, kii gise bi, ñoom penn gise bi, seen rakk bi moo ne ñooñu daw dañoo am ñaanu waajur. Maanaam benn interview la génn, mu ne ñooñu daw dañoo am ñaanu waajur, parce que moom bu doon moom la, moom tamit day daw, parce que foofu moo gën a dox fii nii.
Mais man sama mag ñoom la àndal, Idi Kassé. Mais gis-gisam mën na am gis-gisam Idi Kassé ak yenn musicien Sidi Diop bi seen Mooy clavier Idi Kassé.
Sama mooy nekk bu clavier.
Xëy na ñoom gis-gis yerul benn. Am na ñoo xamante ne mën nañ dem bu Europe, xam nga, am beneen vision boo xamante ne mooy loolu. Xalaat yenn affaires yi, toog waxtaan ak suñu ñegenaay, jël décision dañuy dem daw. Mais fii mën nga si jël benn décision boo xamante ne mooy loolu. Am na ñoo xamante ne dañuy nekk fii jël si benn décision boo xamante ne ñu war a voyager yi gannaaw suba. Ñu ne gannaaw suba kat mën naa toog waxtaan ak yow, ma ne la booy gannaaw suba damay dem Europe. Moo demee ne damay toog. Mais si biir gannaaw suba boobu mun nga dem ba foofu xalaataat ne non, franchement parler, gis naa ñëwaat. Am na ñoo xamante ne tamit dañuy dem ba foofu toog xalaat ne ah, vraiment daal war naa war a mun a toog. Xam nga, kenn ku si nekk ak sa gis-gis ak sa yëg-yëg, xam nga noonu la demee quoi.
Idi moom bi muy dem wala muy préparé yooyu noonu, wala yow dara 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 ni ah moom day toog wala genre yooyu noonu?
Si, wax na ma ko. Wax na ma day dem, day voyager yi. Comme tey wax na ma ne dañ toog ndax moom chaque jour ñooy nekk. Chaque jour yenn saa yi day dem jouer yi sax, ñëw fajar bi woo ma téléphone, nee ma jugal ñu dem julli julli. Chaque jour man sama gaañ la, sama frère la, sama lépp la. Waxtaan nañ ci, mu ne ma gannaaw suba laay dem. Ma ne ko fan? Mu ne ma suñu tournée yi. Ma ne ko ah, yàlla na la yàlla teg si yoonu jàmm. Xam nga am na yenn yoo xamante ne frère ak frère du luñ si mën a waxtaan. Comprendre nga, frère ak frère doo leen si mën a waxtaan. Mais waxuma woon ne ay laaju ma ko sax. Laaju ma ko. Man dama dem ba xam ne nit ku si nekk boo demee bitim réew toog fa, xam nga sa xel la. Xëy na lool lu la kii la quoi, lu la intéressé la. Comprendre nga, nga ñëw fii dem foofu, nga ñëw fii toog fii di xarmat, yëg-yëg la rek. Kenn ku si nekk loo sentir moom ngay def quoi. Am na si ñoo xamante ne tamit dañuy sentir dem foofu toog, am na ñoo xamante ne dañuy sentir dem foofu ñëw continuer li ñuy def. Kenn ku si nekk yaa xam sa situation gàlle, yaa xam looy dund sa gàlle. Comprendre nga, nit kenn ku si nekk yaa xam sa bopp. Moo tax nit lu mu dem ba def ko rek, xëy na lu yëg-yëg la quoi si yow. Waaw, noonu la demee.
Yëg-yëg la si yow ba tey. Ba tey bu ñu jógee si sujet boobu noonu, je pense que di benn entre parenthèse boo xamante ne en tant que musicien dañ la ko doon laaj, ñu laaj la ko. Tey jii bu ñu ñëwaatee si Papa Kassé, jëmmi Papa Kassé, lan mooy say rêve si musique? Ban artiste nga tey jii si musique sénégalaise nga rêve jouer?
Non, man moom xale laa, maa ngi door a door moom. Xale laa, maa ngi door a door. Ñaan naa yàlla jël artistes yu mag yëpp Sénégal. Te si kàttanu yàlla, yàlla gëm naa ne dina ma ko defaral, incha allah. Mais bàyyi ma si xel yenn kii sax. Man lu ma ñor mooy sama liggéey moo ma ñor. Dem jeu ji ñëw, xam nga, su ma gisee lenn dem si kenn, du ma si rëy de. Dem si kenn mu jox ma yenn kele, ma toog sama gàlle, toog fii liggéey si bu baax a baax a baax a baax ba mu ñëw. Dina métti, mais danga siy liggéey bu baax a baax ba mu ñëw. Toog tëdd, dem sama copain yi ñëwaat. Man loolu laa am, dew ma fenn, sama copain yi laay dem toog waxtaan ak ñoom, dem jouer ji ñëw. Su ma yeewoo nelaw, lekk ba suur, gestu Su ma amul si ku ma dem, ma toog fii liggéey. Waaw, man loolu laa gëm quoi.
Loolu nga gëm quoi. Bon, ba tey xam naa gars yi sax ñoo ngi laaj loxo bi, xam naa après di nga ko may gars yi ak yooyu noonu pour gars yi ñoom loxo bi. Bon, en fait, comme ni nga ko gisee, je pense que ni mbégte la woon ak contentement ñu jàkkaarloo ki nga xamante ne moom mooy Papa Kassé pour laaj ko ci actualité, laaj ko tamit aussi si jaar jaaram, comme émission découverte lañ wax. Xam nga moo ngi noonu. Papa Kassé, lan ngay tàggoo wax ak lan ngay wax sa gars yi?
Waaw, di ziar bu baax waa leen bégee, di bégee sama doomu ndey, xam nga, Elmo ak sama frère caméraman bi, di bégee waa Rëbës, Medina, Gueule Tapée, Dakaaru Njaay bi yëpp, ba ci samay copains yu nekk Parcelles, Guédiawaye et tout ça. Xam nga, maa ngi seer ñëpp, di bégee sama waa gàlle, sama waa famille bu baax a baax a baax, sama mère, di koy ñaanal Yàlla, Yàlla bàyyi ko fi ba mu fekkee lépp, ak sama waa gàlle ñoom ñëpp, maa ngi siyaar leen bégee bu baax a baax a baax.
Waaw, nañ dem rek après nga may ñu tuuti.
Waaw, ay ca naka dal ko.